Nan nga ko gisee ci guddi gu bët saytu guddi?
Gis nga li dal mu kii Double Moteur moo dal Ñaa bu Ndaw. Xam-xam.
Xam-xam mooy.
Mbërum benn kele lañu. Seen bëree plaqué la. Ba pare dañoo diib. Gis nga Double Moteur su bëggee nekk mbër, foofu mu dem ci borom xam-xam, mu am lu mu ko jàngalaat ci xeetu bëre. Gis nga contre Ñang Baalo mii, Ñang da koo gën a efficace ci xeex. Moo gën a ëpp rapidité. Te am na fit. Te dafa mën a bëre. Te am na résistance. Loolu la ko Ñang, loolu la ko kii gagné. Nu mu tudd? Booy parcelle bi.
Ñang Baalo.
Ñang Baalo loolu la ko gagné. Kii nii.
Ñang Baalo.
Defoon naa ci benn vidéo ba muy doo ko taxaw 4 mois ba combat bi doo ko taxaw. May la Ñaa bu Ndaw li ma ci metti mooy amul safara bu sonal ama neex. Te man la woon ama neex ndéef la. Te ama neex day benn mbër boo xam ne dawam bi muy daw nii di la déplacé doo àgg ci ay tànkam, te bu la songee bu la riñaanee nga daan. Ñaa deux mbër la, waaye benn yaram bi dafa costaud, ba pare bëri bu sew. Gis nga Lamine, xoolal làmb ji rek, mbër yi fi dégg, mbër yi fi dégg daal yépp ñaata xeetu bëri la ñu yor. Xoolal làmb ji nga commencé ci Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ba ci Sa Thiès, ay Reug Reug ak yeneen Franc, nga xool ñoom seen xeetu bëre lan lañ tële. Dañuy daanu, moo doon dañuy bëre daanu. Te xeetu bëre yëpp la ñuy bëre. Tey boo mel ni ku mel ni Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Sa Thiès, seen ndoxtu bëre dañuy mbot, dañuy nooju, dañuy plaqué, dañuy songu, dañuy takk, dañuy zongale, dañuy wéyle. Waa léegi nag nga xool benn mbër moo xam tey boo demee ci carrière am, boo xooleen six combats am wala sept combats am yëpp plaqué la. Waa léegi bu la plaqué wul nag, est-ce que xam nga ne plaqué moom la gaa yi jàngee bëre? Mbërum penc dafa am ay xeetu bëre yi mu war a yor. Mu ngi mel ni booy njaago, xoolal gis nga ko, songu ma dafa ñorut. Waa ji da koo fàq rek indi ko, mu rëpp, mu wàngar bi mu jaaxal, mu toog ci kawam. Dafa yomb. Te combat bi man damaa jàppoon ne ama neex moo koy jëli, far moom mu ñëw gën ko ko yombalal. Te ama neex ak ci tànkam yombul. Ama neex boo xoolee ñi ko fi daan ñëpp dañ koo takk ci ndigg li. Ñim fi daan ñu si ëpp da leen takk wala mu riñaan la plaqué. Te ama neex day benn mbër moo xam ni boo ko gisee ni loxo yi dafa gudd, loxo yi dafa gudd, te xeetu bëri bi ñuy bëre booy mën ñu ko comprendre. Parce que ama neex day déplacé wu di la déplacé nii ba daw, da lay ëmb. Bu la ëmbee rek benn waas lay def. Xool ko contre booy bawal.
Mais dama la laaj nga ne xam-xam.
Waaw.
Nga ne xam-xam maanaam dafa xam-xam bi dafa des.
Dafa des kay. Xam-xam bi mooy benn.
Xam-xamu bëre quoi.
Xam-xamu bëre mooy benn kele. Plaqué moom nga mën ci bëre, soo plaqué wul doo daan, loolu du bëre. Man bu may entraîné mbëri tey, bu ma leer ne yow mii benn bëre nga yor, bu ñëwee ci école dañuy man dama jàppanteeg ay mbër ñuy xeex ci écurie bi, ay xale. Ndax lan? Lii nga mën, lii da nga koy bàyyee contact, indi leneen. Soo dee ba mën loolu mooy la indiwaatal leneen. Noonu la ñuy jàngalee nit. Waaye doo gis benn waaye muy plaqué ci écurie bi rek nga ne mbër la muy plaqué. Bis bu demee ci làmb ji mënta plaqué kenn, dootul daan kenn. Mbër bu fekkee mënul nooju, mënul fàqat, mënul wéele, mënul dëj, mënul galgal, mënul sukkër bi, mënul mboot, kooku du mbër. Dañu waxante dëgg rek.
Dëgg la.
Man toogoon naa écurie Pape Kane, ma ne ma lim ñeenti mbër, may la yéen ñi bu ngeen amee métier jàpp leen ci. Te wallahi wal azim na ma ko waxee mu am. Kenn ki trois combats la am, trois défaites, ba muy bàyyi man waxuma ko bàyyi. Parce que yow mënoo ne ci écurie tey amoo performance. Su nit lu nit bu la nit di expliquer dara, yow yaa ko gën a xam. Man nekkuma kër si yooyu noonu. Man ba may jàngee sport, ñi ma daan yor dama leen a ruus a ruus a ruus ba fooy waxee yow nii ku ma dayantel ñaari loxo daal lay jox. Tamit man gëmuma yii quoi. Man li ma gëm daal sama te di ko gëm mooy mbër da ngay jàng bëre.
Waaw.
Mbër kenn war ta xam foo mëne, mbër kenn war ta xam loo tële. Li nga mënewul sax yow mbër adversaire bi ngay bëreel war koo xam ba dina fa àgg. Loolu lépp ci xeetu mën a bëre la bokk. Ba pare li gën a dangereux ci erreur mooy mbër muy song te song bi ñorut. Mbër moo gis muy song te song bi ñorut defet la. Jël la. Parce que saa boo ne bërit fekkoo fa waaj dalay nooju nga ñëw, wala mu fàq la. Wala bu dee ku mel ni Modou Lo mu door la uppercut. Modou Lo de képp ku màmb ci kawam fekkoo ko fa, mu yëngal say maas.
Kon yow combat bi amoo ci mbetteel yow?
Déedéet.
Amu ci benn benn mbetteel.
Defoon naa ci benn vidéo, mu ngi sama TikTok fii.
Ok.
Ba combat bay doo ko taxaw. May leen leen moo métti mooy Ñaa bu Ndaw amul safara bu sonal ama neex.
Ok.
Combat bi jeex, booy bi ngay wax nii monté waat ko. Dugaat ko, ma daal di gisaat vidéo bi, jëlaat ko sama téléphone. Te waxoon naa ko ba fàtte ko.
Ok.
Parce que damay xool performance ama neex, ma xool performance man am na ku jegee Ñaa bu Ndaw bii ñëw ba sama buntu kër ñu toog. Mu ma lan nga ma mën a conseiller li ñu waxtaan ci combat bi? Ma ne ko li ma mën a wax de mooy bar bi soufflé ñaana dox ci kaw ama neex. Fu mu jógee ne ko sol naax daw takk ci ndigg la. Lii de wax naa ko nit ku jege Ñaa bu Ndaw.
Waaw. Waaw.
Parce que tamit man ñu bari dañ naan dafa Assane Ndongo dafa contre mbëru Guédiawaye, dafa contre du contre.
Contre kenn.
Parce que man li Macky Sall waxoon rek, a fañing fañing fañ a faj fañ ba caacaa loo bañ toolu waaye yàlla taw fa. Waaye dëgg gi boo ko waxee dañ naan kii dafa contre. Te gis nga Lamine tey boo gisee nii émission bi lii ma koy gën a baax, da nga naan Lamine nii ma koy yokk, lii baaxul, lii baaxul. Man nag su ma leen waxee ne làmb nii la mbër mi war a def, na mbër mi bàyyi lii, ñu ne kii noonu kii la. Man mbër mu mag mu siiw mu dëkk côté Guédiawaye boobu, sama rakk la, sama xarit la, dama ko xaritoo, mu magoo ma xaritoo ma. Mu ne ma lépp loo gis si man lu may jëmale kanam wax ma ko, lépp loo naqari si man wax ma ko. Te loolu la ñuy àndee ci ngor.
Am na solo.
Parce que dama koy conseillé te man samay wax da du neex.
Waaw, dëgg du
Gisuma yàlla te gis naa yàlla, gisuma gis naa yàlla te gisuma ko, du ma ko waxal kenn.
am na solo. Ñaa bu Ndaw bokk na ci ñu door xarit saison bi.
Non, xam nga xam nga Lamine, booy yi nii duñ kaade. Est-ce que xam nga lan lañ war a waxtaane ñun? Booy yi, booy yooyu noonu, ñoom Ñaa bu Ndaw, booy yi nga xam ne ñëw nañ tey bëgg a renforcer ji fekk si mbër yi fi nekk. Léegi dañoo war a ñun compter ñaata booy ñoo jàll.
Waaw, loolu beneen kii la.
Parce que booy seet, waa xaaral, booy seet benn booy jàll. Léegi
Lan moo leen teree jàll? Ñaa bu Ndaw aussi lan moo ko teree jàll?
Non, parce que bu ñu bëree bu ñu bëree seen biir, du ñii ñoo war a bëree ak ama neex.
Comme ci combat am lañ ne.
Bu dee bëree nañ seen biir tey, boo boole woon Ñaa bu Ndaw, boole Jacob Balde, Caatu Yoof, ñooñu noonu ñu bëre seen biir ba ñu bëre seen biir ba dër.
Waaw, ba ñuy génn génn.
Bu ki ñii génn, bu ñu génnee ñii duñ doy. Mais dafa am ñoo xam ni
Caatu dafa génn kon.
Dëgg la.
voilà, dafa am ñoo xam ne Lamine, dañoo génn te dama jàpp ni waruñoo génn.
Waaw. Dañoo génn te ñoruñu.
Wa ñoruñu. Parce que tey ba beneen booy bi dëkk Yoof, nu mu tudd, Siteu bu lan, Siteu bu Ngor.
Waaw. Si tabu Ngor.
Xam nga lu ko sonal ni fi mu ñëw ak fi mu ñëw dafa teel a ñëw fu xam ne waru faa ñëw heure bii.
Fi turam egg def ay performance ba egg fa.
Waaw, àggu fa. Léegi booy yi, est-ce que xam nga booy championnat bi ñu war a def comme bi ñoom Balla Gaye ak ñoom Modou Lo defoon, ñii jaaruñu ci. Léeg-léeg da ngay jékki-jékki dégg diw taxaw na. Tey jii boo Ada Fass Liss Ndiago, combat la woon bu jaar yoon, am na wala amul? Léeg-léeg Diop de ak keneen ak keneen, boo yooyu di bëri, combat la woon bu jaar yoon. Mais léegi xam nga ñun naka la tuddati, bu Ñaa bu Ndaw bëri si ak ama neex, est-ce que xam nga loolu warul nekk suñu problème? Est-ce que xam nga lan moo war a nekk suñu problème? Kan ci booy yi moo war a bëreek ama neex? Kan ci booy yi moo war a bëreek Moussa Ndoye? Mais loolu amu ci, waxal rek. Mais ci booy yi am na ñu mën a daan ama neex, am na ñu mën a daan Moussa Ndoye, mais ñooñu kenn agsi wu ñu, kenn tëggu leen loolu. Loolu mooy seen problème ñoom de. Te ñoom xamuñ ni buñ defoon championnat seen biir, bëre seen biir, benn kele nit ub na ci làmb. Xam nga loolu, est-ce que benn kele nit ub na ci làmb? Parce que mbër dala daan miime ba nga dugg ci fooram mu daan la ci dem ñibbi. Ba pare mbër dafa.